Jërë ngeen jëf. 3 tonnes yi cocaïne yi marinub Sénégal jàppoon, L'Observateur moom la xëy ngànk ci xëtamu njëkk. Enquête ba ñu cay def ak fan la toll ak la mu feeñalagum, journal bi mi ngi ñu koy wax. Ubbil yéenekaay bi, 10 nit ya ñu fekkoon ca boto ba jàppale leen ñooy ñan? L'Observateur mi ngi ñu jox seeni identité ñoom ñëpp, ba tegal ñu ci ne defeere nañu leen démb. Ba ñu leen di jàpp, fekk nañu ci ñoom 10 téléphone portable ak juróom-ñett, amoon na ca ñeenti téléphone satellitaire, benn GPS, ñaari ordinateur portable akub xaalis. Am na ci koo xam ne bàyyam président la ci réew bu nekk ci sous-région bi. L'Observateur nee nañu kii jiite opération ba tudd na ko ca dil ba kalaate woon ci agence Crédit Mutuel du Sénégal bu Médina. Source A nee nañu bu weesoo ñaar ñi ci jotoon a jàpp, mu di chef d'agence ba ak femme des affaires bi ñu ne moom la ñu lebaloon 540 millions yi, am na keneen kuñ ca jàppaat, muy troisième arrestation. Benn waay la bu ñu naan El Hadji Amadou Guissé, di bijoutier. Ay faux billets yu toll ci 2 milliards, Libération nee nañu moom la ñu jàppati ca Kër Massar. Brigade de recherche moo ko jàpp. Ñu ngi ko jàppee ci benn l'homme des affaires gambien bu tudd Mor Touré, mu àndoon ci ak benn doomu Sénégal bu ñu naan Babacar Ciss. Journal Libération mi ngi jox xibaar bi, mi ngi ci dolli di ñu wax ne diggante avril ba décembre 2023, gendarme yu brigade recherche teg nañu loxo ay faux billets yu toll ci 5 milliards 600 millions. Journal Tribune di ko dëggal ci xëtamu njëkk ba dañu wax moom it ne 2 milliards yu faux billets yooyu gendarme yu brigade recherche bu Kër Massar teg loxo, ñoo ngi ko jàppee ci benn businessman ak benn technicien en génie civil. Ñoom ñaar ñëpp ñoo nga ñu garde à vue, war leen a déféré, war leen a àtte ci coowal faux billets loolee toll ci 2 milliards. 1250 milliards moom la Ousmane Sonko doon laaj état bu Sénégal ci recours bi mu yóbbuloon waa cour de justice bu CEDEAO. Journal Les Échos moo ñu jox xibaar bi ci xët mu njëkk. Ci xët mu njëkk journal Point Actu, premier ministre Amadou Ba keroog la woon ci Géejawaay ba mu doon daloo, maanaam inauguré la maison des associations ak la maison de la femme bi ñu tuddee Mantoulaye Guène ci Géejawaay. Mu di ñaari infrastructure yooyu 668 millions la ñu ko defare. Journal Tribune nañu waa Promovilles ñoo ko def loolee ginnaaw 8 kilomètres yi yoon ya ñu tabax foofee ca Géejawaay. Hommage di njukkeel li président Macky Sall defal démb président Abdoulaye Wade, moom la journal Témoin ñu xëye tey cim ndaje mu dajale woon langu libéraux yi ci Afrique, ca Europe ak ca Caraïbes ca la woon. Le Quotidien nañu libéraux yi ñoo ngi gént Wade ba léegi, ne xalaat ak yéene bi mu amoon moom borom soppi di Abdoulaye Wade, mu di fexe ba pouvoir bi bañ a jóge ci loxoy libéraux yi. Ñoom libéraux yi dellu si waat nañu ci seen ndajem démb mi ñu doon def ci Ndakaaru. Sud Quotidien nañu ndajama sommet des dirigeants libéraux d'Afrique et d'Europe la tudd. Président Macky Sall moo ko doon ubbi. Fa la sàkkoo ci kilifa yi ci Afrique ñu xeex lu ñu man populisme, xeex radicalisme, xeexit extrémisme violent. Waxam joojee mu fa wax, ni ko journal Sud Quotidien tudde, mooy l'appel de Macky. Ci jamono joojee moom Macky Sall, Vox Populi nee nañu huiliers yi ci réew mi ñoo ngi koy woo ne kilo gerte bi ñu jàpp ci 280 francs la ñu gis na arrangé wu leen, ba tax ñu tàmbalee sàkk yeneen i pexe ci exportateur étranger yi. Mbir a ngi mu étrange ci journalisé ko. Directeur hôpital Roi Baudouin bi yenn liggéeykat yi di tuumaal ne dafay jaay doole, wax na lu garaaw ci yéenekaay bi. Ubbil journal bi. Cheikh Mbaye Seck, directeur général bu hôpital Roi Baudouin, nee na ci l'hôpital ba am na fa ñoo xam ne 9 heures la ñuy xëy si, wàcc 13 heures. Nee na gis nañu ci l'hôpital ba ab médecin boo xam ne talaata ak alxames rek lay liggéey si. Cheikh Mbaye Seck ne ci l'hôpital ba gis nañu fa benn xale boo xam ne dañu ne woon dafa faatu, ba jël ko yóbbu ca morgue ba 6 waxtu ginnaaw bi, maanaam 6 heures après ca la ñu dem ca morgue ba fekk xale bay dund.
Le tolluwaay la ci hôpital Roi Baudouin ak ñàkk jaaroo taal ga fa jamono yi diggante waa SAMES ak njiital hôpital ba. Jamono yu ñoom SAMES jàpp ne ak njaay doole la boole ci liggéey bi ci wàllu demande d'explication ak yeneen. Directeur bi ne déet, ñoom ko jox kay mooy benn ñiy tardé rek ca dëkkee ko ak it ñi dul ñëw ca tegunu ko fenn. Loole mooy kon réeroo ba jamono yi seen digg ñoom ñaari wàll yooyu, di ñaan rek gindiku teel a am. Lu ko mooy moom docteur rek directeur yi hôpital yu xuloo, hôpital malade ya boo moywul ñu daw. Njaayum gerte gi ak campagne bi, syndicat national corps gras lu nu gis mooy état bi dakkal exporté gi, maanaam yóbbum gerte gi bitim réew file que ñuy rabitaaye bu baax këri diw yi fi ne. Lu ko mooy ñoom it dañuy mujj faatu. Yëglu bu secteur bi ñuy liggéey ci wàllu justice di waa SYTJUST delloo buum ca boy boy ga. Yeneen 2 fani grève li ko tàmbali tey ji ca façon ko yéene dakkal, ñu ne bu fekkee état bi sëggul wax ci seeni tawat, ndax danoo gis ne daal jamono yi la ko tax a jóg boobu état mooy nësaxal métier greffe. Ñu fàttali ne bokk na ci li ñuy sàkku rek mooy ay wàlluk avancement ak seen plan de carrière. Ubbee woon nañ xibaar it ak lakk gu métti ñeel marché ba ca Ziguinchor, marché Saint-Maur bu Boucotte. Lu bari yàqu fa ba jaaykat yi ca bari jaaxle lool it. Àndoon nañ ca ak Lamine ba di ñaan borom bi rek néewal lool dégâts yi.
Mën a fay li ko weesu yeneen commerçant yi ñëw nañu ubbi seen i ñi nga xam ne jotaguñu làkkale, ubbi seen i cantines yi, rawale li nga xam ne moo di seen i marchandise. Panique bu doy waar moo nekk jamono ji tey suba ci marché Saint-Maur bi Boucotte. Foo dëgg daanaka daj ay bagages, ñenn ñi di jooy nag, vraiment amee jaaxle loolu. Xaaj Assane, nañ ci ñëwaat ci yeneen détails ci yeneen xibaar, incha Allah.
Balaa ñuy tàggoo, Lamine, nga daal di ñu nataalal lii di marché bi, ci lan la ñuy gën a faral di yëngu, ban xeetu marché la, wala ab marché central la wala.
Marché Saint-Maur bu Boucotte, boo ko déggee, mooy marché bi gën a rëy Ziguinchor, mooy marché central bu Ziguinchor. Ndax Ziguinchor am na ñetti marché ba ñeent, waaye bii moo ci gën a rëy. Moom mooy marché Saint-Maur, marché Boucotte, ñu koy woowee marché Boucotte.
Jërëjëf Lamine, ni nga ko waxee dinañ toppaat xibaar boobu incha Allah. Di ñaan borom bi rek néewal lool dégâts yi ñeel marché Boucotte bi xëyee ak lakk ba lu bari yàqu fa, ni ko Lamine waxee, jaaykat ya fa jaaxle lool. Leneen ci xibaar ak RFM, campagne njaayum gerte gi ak syndicat national corps gras yu Sénégal. Bu nu sañoon ñu ne exporté gi, maanaam gerte gi nu yóbbu bitim réew, ñu dakkalandi ko, may usines yi fii, ci misaal Sonacos ak yeneen di yëngu ci wàllum diw, ñu mën a jot ci gerte googee. Lu ko mooy ak na sax rek. Samuel Ndour la ñu ci àndal, njiital syndicat beeg Lamine Ba.
Daaw dañoo amoon ay jafe-jafe pour am gerte ba suñu usines yi doxul. Ren itam ñu tàmbali, ñu wax ñu tonnage boo xam ne 1 700 000 tonnes la. Ñu war ko taxaw pour que usines yi gis ci seen bopp, ndax la ñu jotoon daaw dum ñu jotaat, ndax Sonacos kat la ko jotoon daaw, bu ko jotaatee day tëj, ndax mënul teg 2 at yoo xam ne kenn liggéeyul mu continuer di dund, mënul nekk. Donc moo tax ñu war a góorgóorlu ñun itam, ñu fagaru pour que gerte gi mun a am ci usines yëpp, mais du Sonacos rek, industrie locale, parce que industrie locale dafa yaatu te dañoo bëri. Mais gan yi nañu xaar, waru ñoo jiitu ci njënd mi, ndax dafa am décret boo xam ne moo ko wax. Ñoom dañoo war a, ñoom war a mujjee ñëw, dañoo war a jënd jiw yi ba pare denc leen pour que bu déwénee campagne bu amee nit ñi mun a am li ñu ji. Bu ñu paree arachide huilerie bi liy jëm ci usines yi, ñu doog a jënd loola, def ko bañ mu leer leen ne fi mu nekk usines yi am nañ loo xam ne mun na leen téye at. Ñu doog a seet nag li des pour que benn peppu gerte war a des ci loxo béykat. Ñu wax gan yi ñëw leen jënd li des yëpp. Mais gis nañ ne depuis 10 at ñoom dañuy juutal mbir mi, dañuy bàyyi gan yi ñu njëkk a jënd, yóbbu prix bi foo xam ne kenn xamu ko. Boobaa bu ñu paree, ñun industrie locale bi dañoo am ay jafe-jafe, non seulement pour gis gerte gi, mais itam dañuy am jafe-jafe ndax prix bi dañ koy yéegal mu kawel ko foo xam ne moom buñ ci defee li nga xam ne moom la ñu war a liggéey normalement, muy defar diwlin, prix bi day déggi, day jéggi daayoo. Ñu ngi ñaax nguur gi que ñoom ñu jàppale industrie locale bi ndax ñu am gerte ren. Nañ fexe bi daal jiw yi ñu ber ko, usines yi am gerte, la ca des ñi gan yi doo ko mun a yóbbu.
Mu ngoog ci wàllu kon gerte gi, Samuel Ndour ak ñi mu àndal di syndicat corps gras, bu nu sañoon daal ñu beral loxo usines yi fii ngir muccal leen. Lu ko mooy usines yi bitim réew yi la ñuy dundal yooyu loo yi fi ne ci seen gis-gis. Wàllu xibaar bokk na ci tolluwaay la ca poste. Direction générale bi nag moom jàpp na ni caisse de dépôt et de consignation kenn du ca njàkku leen mooy, ndax boobaak léegi ñoom it la leen war ci wàllug taxawaay ñeel poste ci boppam dañ kaa deful. Directeur général bu poste finance ni waxee, Abdoul Aziz Diallo, ñu teewlu kook Amadou Sabax Ba.
Ku ñu ci woon addu pour la simple raison que amoon nañ yaakaar ne acteur central bi nga xam ne muy suñu partenaire institutionnel, muy tiers de confiance bi nga xam ne moom la état sant mu garder les fonds de la Caisse nationale d'épargne, muy di CDC, yaakaaroon nañ ne balaa ñuy yegg ci lii dina fekk question boobu ñu réglé ko. Yàlla def na ba léegi gis nañ ne coow loolu mu ngi gën a bari. Mu nekk situation boo xam ne nag ñun dañ koy regretter. Caisse nationale d'épargne, dañ ko tëralee moo di ne fonds yooyu nga xam ne ñu ngi koy collecté ci client yi, loi dafa tëral que fonds yooyu ñun yoruñu responsabilité garder ko, muy la Caisse de dépôt et consignation. Moom la loi sant mu denc fonds yooyu. Donc ça veut dire quoi? Loi bi li mu tëral mooy que mooy trimestre bu ne, bu fekkee ne, c'est-à-dire li ñuy dugal xaalis, li ñuy déposé mu ëpp li ñuy génne, fonds yooyu ñun dañu am obligation yóbbu ko Caisse de dépôt et consignation mi nga xam ne mooy tiers de confiance yi ñu denc. Bu safaan wi amee, bu dee retrait yi ñoom ñoo ëpp dépôt yi, convention boobu dafa wax ne Caisse de dépôt et consignation dafa war a delloo dépôt yi à hauteur li ñuy wax des épargnes clients yi. Li ñuy génne mu ëpp li ñuy déposé. Ba 2020, 2021, c'est-à-dire li nit ñi doon déposé moom mos a ëpp donc li nit ñi doon retiré, et que fonds yi la ci daan ëpp dañ ko doon yóbbu au niveau de la Caisse de dépôt et consignation di fa denc. Dafa fekk ni nag suñu partenaire institutionnel boobu li ko ci waroon defu ko. Dama leen di jox juste benn exemple. Ci année 2022 ba la ñu génn, ci ñeenti trimestres yi am nañ des épargne bu toll ci 5 milliards, lu ëpp 5 milliards. Mu nekk ci li convention bi tënk loo xam ne donc tiers de confiance bi da ko waroon a delloo poste pour mu mun a continuer de financer, n'est-ce pas, exploitation. Malheureusement fekk 2 at mécanisme boobu xam ne dañ koo tënk doxatul, parce que partenaire bi nga xam ne moo ko war a doxal, li ko ci warloo defu ko.
Bi ngeen waxee ak CDC, ñoom luñ leen tontu ngir saafara si mën a am ci nu mu gën a gaawee?
Waaw, ñu ngi ciy liggéey, vraiment dañ ci am yaakaar.
Directeur général poste finance Abdoul Aziz Diallo. Mu mel ni kon li dal client yi ci poste ngir ñàkk mun a bon a jot ci lanu fa dencoon moo dal poste ci CDC ngir moom it mën a jot ca lam fa daa versé. Leneen ci xibaar ak RFM, syndicat liggéeykat yi ci wàllu yoon daal di delloo buum ca boy boy ga. Grève beneen 2 fan yu ñuy dogal li ko tàmbali tey jii. Danoo gis ne daal kilifa yi lañu bëgg mooy faf métier bii di greffe ñu daal di ko rey, ndax ñoom gis nañu ne loolee bu amee nag dina sooxeel justice, ndax daanaka mooy yuuru justice. Waral it grève bi ca bu état bi yëgluwul dinañu wéyal taxawaay gi. Maître Ahmed Touré la ñu ci àndal, yore lépp luy revendication ci SYTJUST. Ñu teewlu ko soxna Khoudia Dia.
Syndicat bi nga xamante ni bi moo boot liggéeykat yi nekk ci ëttu attekaay yi tàmbali troisième plan d'action à partir de demain. Taxawaay ministre de la Fonction publique taxawee par rapport ak réforme yi nga xamante ne bi entreprendre nañ ko pour que liggéeykat yi nekk ci ëttu attekaay yi am plan de carrière. Bii mooy troisième plan d'action, te incha Allah bu ko jaree dinañ ko dàbbali, ndaxte li ñu jàpp mooy la ñu déggoo woon ak nguuru Sénégal, juriste yi nekk fonction publique dañ koo soppi, te ministre bi nanguwul jël ay responsabilités am. Loolu moo tax ñu taxaw tem pour xeex suñu àq ak suñu yelleef. Di woo nag le président de la République nga xamante ni bi moom moo ñu dalaloon ba joxe woon ci ay ndigal, mu jëlaat la situation en main pour que ñu mën a régler problème bi, delluwaat ci liggéey bi. Li wér te wóor daal mooy ñun taxaw nañu temm pour xeex suñu àq ak suñu yelleef, te lu mu laaj incha Allah dinañ ko def. Bi ñu ministre de la Fonction publique dalale, directeur des services judiciaires wane na ne réforme bi nga xamante ni bi tàmbale nañ ko waroowul ak li nga xamante ni droit de la fonction publique wax na ko. Joxe na fay exemple yu bëri yoo xam ne formation amu ci woon te reclassement am na. Kon nag ministre de la Fonction publique, fi mu teg tànkam na ko teggi, ndax ñu mën a dellu ci liggéey bi te ñu def li nga xamante ni moom la suñu syndicat digaale woon ak nguuru Sénégal.
Ci hôpital Roi Baudouin, waa SAMES jaarootuñu fa taal ak directeur hôpital ba. SAMES syndicat la médecin yu Sénégal, bànqaas ba fa féete. Danoo gis ne directeur ba dafay dugal njaay doole ci wàllu kon ab liggéeyam, ay xoqalaateeg yeneen. Waaye directeur ba weddi na ko moom set ne tuuma yi teguwul fenn la. Li xew mooy ay liggéeykat yu mu jox yi demande d'explication ndax dañuy tardé que absenté ci lu ñu tegul fenn. Leeral li Mamadou Oumar Ba.
SAMES ne mënta comprendre taxawaayu directeur hôpital Roi Baudouin, docteur Diabel Dramé, secrétaire général national adjoint bu SAMES.
Mënuñu comprendre ci jamono ji nga xamante ni moom la ñu toll, ñuy wane ci direction hôpital yi style management bi nga xamante ni moom la directeur hôpital bi wane. Daf ko accès ci ay intimidation, maanaam ay harcèlement, manque de respect envers le personnel médical.
Di ay tuuma buñ sukkandikoo ci directeur bu hôpital Roi Baudouin, Cheikh Mbaye Seck, ne agent yi defuñ seen liggéey ni mu waree bay réclamer seeni droit.
Accusation gratuite la. Ñooñu di grève, lu si ëpp si privé bi la ñuy dem di liggéey. Du ñëpp nag, ndax bugguma tooñ. Bàyyi malaatu hôpital bi. Ñenn ñi dañuy toog di ñëw di ñëw 9 heures, 11 heures wala midi ñu wàcc. Yenn maladie clinique lañ leen di yóbbu. En tant que directeur d'hôpital, dootuma mën a toog di seetaan yeeti bàyyi nit ñoo xamante ni heure bu leen neex ñu liggéey si, heure bu leen neex du ñu. Léeg-léeg malade dina xëy fajar, toog ci 6 heures du matin ba 9 heures, ab secrétaire ñëw ni ko médecin bi du liggéey si tey. Médecin boobu soo ko xoolee amul certificat médical, amul permission. Loolu ba kay.
SAMES bëgg ay preuve ci retard ci absence yi muy wax.
Na wane kayit buy wane ne ñooñu dañoo accepté, dañoo absenté wala dañoo def naka su dul noonu. Mais mënoo tëb tëb rek wax si nit ñi wala bind say kayit, joxe ay demande d'explication ci loo xamante ni c'est pas du tout fondé.
Directeur bi ne demande d'explication yi mu leen jox fu leer la ko teg, te dootul nangu situation yu mel nii ci hôpital bi.
Ma jox leen ay demande d'explication, ñu tontu ma tontu yoo xam ne dafa jege ak saaga. Man na maa wone kayit yoo xamante ne dana ma saaga, mais Yàlla jox na ma xolu muñ. Mais nag dafa am loo xamante ni warut, mënatu la continuer te dootu continuer.
Zone SAMES bu Dakar di ñaax jëwriñ ji ñu dénk wàllu wér-gu-yaram wax ci ne sax am na loo xam ne ci dossier bi mi ngi ci loxo yoon.
Jërëjëf Mamadou Oumar. Leneen ci xibaar ak RFM, tolluwaay ak nekkinu way laago ci Sénégal, lu jëm ci wàllu carte.
Delloo ziar Assane.
Bismillah.
Nu doore ak jigéen ñi Sénégal yi nekk ci jongante bi ci réew yi gën a fësal ca ñoom jigéen ñi di wàllu football. Ña nga ca réewu Égypte, ca Caire. Dañu fa war a laale tey ji ak ñooñee di waa Égypte. La ñuy solo sa mooy fexe ba gañe leen ngir mën a qualifier si Coupe d'Afrique bi war a xewee dëwën ci réewub Maroc. Ci ale bi nag fii ci Thiès, Sénégal moo noggatu woon bu baax Égypte, 4-0 la ko mujjee woon dóor. Ñu dem fa nag ngir yeggale liggéey bi ngir mën a jàll si qualification. Yeneen i gaynde nekk ci ay xat-xat ca Coupe du monde bu ñu jagleel handball bi ca Suède, ca Stockholm. Tey la ñu war a jouer seen ñetteel bi jongante. Ñaar ya yéen a njëkk def dañu ca am benn tembo seen diggante Croatie, ba ca topp Suède moo leen ca daan. Tey dañoo war a daan fala budd ngir mën a jàll ci ñaareelu pàcc boobulee Coupe du monde. Loolu dinañ ko topp ci bëccëgu tey ji ba xam fan la gaynde di mujje ak seen jongante googule. Nu waxtaanee wàllu football ak ñetteel bi journée nationale 1 si réew mi. Démb nag équipe bu AS Saloum dafa daal di rek jongante ba noppi daan équipe bu mu doon jonganteel fii ci Ndakaaru, muy Jeanne d'Arc. Mu door ko nag 1 bal si dara. Jongante bi nag yëf yaa ngi bëgg leer ci ba ñuy nekk ci 10 minutes yi mujj yi ci la but am. Albouri Ndaw mooy ki dugal. Malick Faye moom mooy seen entraîneur, ñu déglu ko.
Waaw, di kontaan rek, mais di remercier d'abord waa gendarme, d'abord Badara Sarr mooy suñu mag ñun ñëpp ci entraîneurs yi, di encourager joueurs GA yi. Bi ñu njëkkee door na sonaloon nañu trop, parce que dañoo xool na ñoom seen couloir yi mooy li ñuy wax excentré aile yi, ñu mun a football lañ, ñu gaaw lañ. Seen milieu yi, y a deux bons gauchers, le numéro 10 et le numéro 11, ils sont bien, mais ñu subir, on a subi en premier mi-temps. Mais biñ delloo ba noppalu ba ñëwaat, dañ ne ñii kat dañu sentir dafa am ay mag ci équipe bi, te ay mag kat il faut nga jege leen pour nga mën a jouer ak ñoom. Il faut nga xarañ tuuti, def doole tuuti, jouer nag à partir de sa défense, nga jouer seen ginnaaw pour mun loo dawloo leen. Dawloo boobu lañ visé woon. Biñ ko defee, ñu def ay changement ñun tamit, ñu gis ne latéral gauche GIA dafa xaw a faible, ñu indi ku bees ñun tamit, ñu ne ko da ngay jaar foofu daw, soo dawee nga def retrait, ñu dugal. Yàlla moo ñu dimbale, mais GIA mënoon na gagné, mais Saloum la Yàlla may ndam.
Saloum Saloum yi kon bëgg fexeendi ba génne ay Saloum ci National 1, delloosi ko ci ligue professionnelle, loola mooy seen mëbët.
Mënoon nañ football de jamonoy mboose xaw ma nag.
Waaw, dañoo.
Yooyu xam naa.
Mboose nag Mboose dama koy dégg.
sax fàttaliku nga yooyu. Waaw, mu Tout tànk nga.
Mboose moom dama koy dégg rek. Waaw, tout tànk la woon. Ñu waxtaanee leneen si wàllu tàggat yaram, Alaaji Asan, mu jëm si wàllu bëre. Démb Bombardier jot na daje ak taskatu xabaar yi. Moom jot na fa yëkkati kàddu gannaaw bu mu waree bëre 24 décembre moom ak Rëg-Rëg. Nee na ko nag: xam naa la, yàgg naa la topp, te itam maa ngi lay waajal, donte dañuy wax naan grand contre petit la, waaye jàppal ni sunu bëre man ak yow. Bombardier nee na cin buy bax lay doon, du am ruq bu sedd.
Waaw, li mu wax moom bu ko jëfee, nee na bu ma dawulee dinañ xeex, dinañu bëri, te man du ma daw loolu. Moom dama naan Yàlla tere. Waaw, léegi nag kon xeex mënta ñàkk. Moom li mu wax rek na ko jëf. Am ni xam naa ni lu mu gën a man la dinaa ko fat. Waaw, man li ma man dinaa ko imposer. Défi bi ma am mooy tey génération bii ma jàpp si ñaar ba ñett rek, noggatu leen, bàyyi leen ak làmb ji dem nekk si leneen. Combat boo gis souvent dafa am ku si yëpp bénéfice. Su ma neexoon du ma ko jël. May wax su ma yeneen morom yëpp nañu def noonu. Te làmb ji actuellement grand contre petit rek moo mën a neexal. Combat Balla Gaye Siteu mën naa taxaw, événement la. Siteu Ama Baldé mën na taxaw, Siteu Tapha Tine mën naa taxaw. Yooyu yëpp ay combat la yoo xamante ni même Coens dañ ko jël, Franc Gris 2, ñooñu nañ leen jël, gars yi renforcer si kaw. Doomu dangu, ñoom ñëpp gars yi dañoo war a jël ñu renforcer si kaw. Même Lac de Guiers Coens mën naa taxaw. Lac de Guiers mën na jël Coens, mën na jël Franc. Lamb ji loolu la, ay défi la. Même Tapha Tine Franc mën na taxaw. Bi si desaat mooy âge retraite. Dama yàgg wax ay 45 ans, ay 40 ans, man gëwuma loolu. Loolu nag laa leen bëgg a wanaat ni leen man gëwuma âge. Da ngay gis xale bu am 25 ans nii léegi mu pare, entraîné wul, xamul fan lay teg tànkam. Nga gis mu am, da ngay gis xale bu ñëw sa làmb fekk la sa biir carrière, bëri sa biir carrière ba màgget sa carrière dem toogaat. Man gëwuma âge. Xam nga lan laa gëm? Liggéey normal, li nga mënoon nga di ko def. Boo dee ba mën a toog nga xam ni li mën a toog nga bàyyi.
Kon ma nga noonu, gannaaw bu bëree ak Reug Reug ba noppi, dañoo bëgg jël Babacar Fall mu bëree ak Bombardier. Sax wanaa ko ba mu nangu. Léegi yow laa bëgg dénk cumukaay li.
Kat moo tëgg làmb jooju?
Man dinaa ko dox. Dinaa wut promoteur ak yëpp. Yow nga yore cumukaay li, Souleymane Niang moo yore chorégraphie. Moog Njoogu Jëm.
Souleymane de ak Ndiogu, xam naa chorégraphie bu tubaabe lay doon.
Souleymane est-ce que dindi ay kii?
Ay wango la fay def. Bu dee mbër mi ci moom Babacar moom, xam naa kañ lañ ko yóbbu delloo ci ma la di wax.